Seneweb la spécial Taaja Bon la ñuy daal di wax. Ñu ngi fii nag Tëngéej ci buntu këru Ajara. Kan mooy Ajara? Actrice bu mag boobu nga xam ne ba mu ñëwee wujju Peccorgo, série boobu nga xam ne dafa yegg si rek, Sénégalais yi àdduna wërngal këpp bëggal ko ci xolam, bëggal ko seen bopp, ndax rôle bu nice bi nga xam ne moom dafa daal di joué. Mohamed, dañuy daal di dugg rek xool moom it tam xaritam ak nan lay waajalee Taaja Bonam, ànd ak samay bongo man. Let's go, ñu daal di dugg. Ay ca na ko dal. Mohamed, comme ni ma ko waxee woon dès l'entame, nee naa la ndaanaan la ñu seet si, ki nga xam ne nag ba mu ñëwee ci li nga xam ne moo di série sénégalaise, yàq ko benn yoon, daf ko daal di defar. Mu ngi nii nag, jongama ba yàqu, Ajara moom nag la ñuy daal di seet si, fas yéene waxtaan ak moom nag tey nan la waajalee tam xaritam ak tamit lan lay dégager.
Nabou, nuyu naa la.
Nuyu naa la.
Di nuyu internetu Seneweb bi yëpp. Ah, di kontaan rek ci le fait que ngeen ñëw Taaja Bon si sama kër. Waaw.
Léegi dañuy dem ci waañ bi xool noo mënee, ñu xool ba xam ci série bi rek nga mënee wala ci waañ bi it mënee.
Est-ce que togg naa sax? Est-ce que yor ma woon sama micro di wër comme yow?
En tout cas nañ dem xool.
Façon reer aguñu te il faut que ñu préparer reer bi. Voilà, comme ça ñu defaral leen ngeen reeraale.
Looy bombee sa cere?
Sama cere, bomb bi moom day yomb. Damay defar sama soosu jaga rek. Waaw, togg ko ba mu normal. Après ma def ci haricot ak tuuti petit pois ak raisin. Moom laa ciy sotti, mélange ko, def sama beurre rek, daal di bomb bomb mu naturel.
Def yi fu jéeg.
Def yëfu jeeg.
Waaye ñu yaakaaroon ne sañ seek jouer film rek nga mën nag.
Eh yow, man daaw dama fi def cere bu amul fenn ak waa DTV. Def cere bu normal bi paa nag da ngeen maa fekk ma togg ba pare ak famille bi ak samay belle-sœur, ñoom tamit ñoo si jàpp soxor, ñu togg ensemble et tout. Voilà, ñu ngi yàq, da nga ñëw fekk ñu yàq.
Kon neex na, nañ la bàyyi nga yàq, ñu yeggali waxtaan.
Acca, pas de souci.
Bi mu préparé ba noppi, mu doon servir reeram ak reer beek noonu. Dañuy daal di waxtaan ak moom nag tam xarit ren bi, gannaaw bi mu nuyoo ba pare nag, nan la ko dundee. Ma chérie, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Nabou.
Tey
internet yi bu baax.
Gannaaw bi nga nuyoo nag ba pare, tey tam xarit bi noo ko dundee?
Bon, ça va, alhamdulilah. Comme que fekkee waat nañ ko rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax te di ñaan di ko fekkee ay at yu bare bare bare. Waaw, comme ni nga ko gisee, y a la famille, on a des invités, les cousines, ñëpp ñëw tam xaritondoo ak ñun. Waaw, am famille, waaw.
Ci biir loolu, sénégalais yi ñi toog jàkkaarloo ko yow, ñu ngi la xàmmewee ci série bi nga xam ne sax mooy Belle-Mère, waaye ñu ngi la gën a xam ci Wujju Peccorgo ak waa pour maison de production bu mag boobee di Xaar Média. Nga joué fa nag rôle bu am solo, joué fa rôle sëykat, joué fa rôle muñkat. Loolu dafa mel ni dafa amoon benn message boo xam ne rek message bi ngeen di lancer li nga xam ne moo di jeune fille.
Waa bon, di sant Yàlla bu baax Parce que je peux dire qu'on l'a réussi, ndax barki démb rek maa ngi romb benn femme, mu ne ma: "Ndella." Man ka mu ne ma: "Yow yaa tax ma gën a toog ci sama sëy bi." Donc liñ ci bëggoon am nañ ko, mooy xale yi, génération bi ñu toll, ñu wan leen que ni sëy yombul. Donc muñ rek moo am solo, boo muñee rek lépp dina la fa fekk, waaw.
Mais est-ce que muñ dina yomb jamono ji? Parce que tamit boo demee fekk fa wujju peccorgo bi mel ni sa bos, koo xam ne nag kenn xamul ni kenn xamul nan lañ ko mën a taxé, joor laqale na, fatte na, chaque instant mu ngi lay jooyloo, sa xol di naqare. Est-ce que genre personnage yooyu, personnes yooyu, boo dajeek ñoom di nga mën a sëy?
Waaye de passage maa ngi koy nuyu bu baax, jox ko ba. Bon, genre joor yi moom, ku taseeg ñoom te amoo xolu muñ, doo toog sa kër. Mais nag, comme je dis tout le temps, nit mënu la fekk si nga ne am sa benn jikko, mu bëgg la jox bosam, nga koy nangu. Nit bu la joxee jikkoom, bu ko jël. Tey man su ma nangu woon joor jox ma jikkoom, damay mel ni moom bu yàggee. Te bu ma melee ni moom, mbaam bu la weexee nga weexi ko rek, yéen ñaare yam. Donc dama toog muñ ko. Donc muñ boobu ma muñ moo tax tey ma am li ma am. Génn na sama kër te xulóowu ma si, xeexu ma si. C'est vrai que def na ma lu ma metti, mais dama toog muñ ko. Su ma ko muñul woon, peut-être noonu la demee neneen. Donc nañu muñ rek.
Ci gàttal, tey boo nekkoon sa biir néegu sëy tamit, nii nga koy doxale?
Ñoom dañuy wax ne que wujju peccorgo da leen a jàngal, man la gën a jàngal. Tey man su ma amee jëkkër, ñaan naa Yàlla mel ni Ndella, li mu muñ ma muñ ko. Te doon naa ko, genre dama nekkoon ci personnage bi à 100 %, boo xamante ne dama ko doon dund. Donc damay ñaan rek mel ni moom, mel ni Ndella.
Léegi prétendant yi toogoon nag jàkkaarloog yow, doon yéex a ñëw, fi mu ne nii nag mën nañu ñeme daal di waaxu si nag ñëw fekk si perle rare bi.
Ah, man je me dis tout le temps que sëy moom, Yàlla moo ko yor. Heure bu ko tuddee rek day am.
N'est-ce pas, am na ko fi nekk?
Bien sûr, am na ko fi nekk kay. Bon, parce que jigéen laa, mel naa nu ma war a mel, kenn du ma xool di ma bañ. Donc c'est normal ma am ku ma nekk.
D'accord. Jamono ji série sénégalaise dafa commencé nag di indi benn tournure boo xam ne sénégalais yi bëgguñu ko. Coow li tout le temps mu ngi ciy bari. Acteurs yi, bu ñu waxee tey acteurs yi, suba ñu ngi ci actrices yi. Yow nga dugg ci milieu bi yàgg nag yàggul, mais yaa ngi ciy bay sa waar. Tey yenn rôle yi, bu ñu la koy joué, est-ce que di nga ko nangu?
Man nag dama nekk ak sama waajur yoo xamante ne chaque fois dañ may rappeler ne ma defal loo xamante ne tey buñ koy seetaan duñu rus. Loolu dama si bàyyi xel bu baax. Ça veut tout dire au fait. Bàyyi nañ ma ma dund sama passion ak liberté, mais man xam naa fu ma war a yem. Du ma blâmer acteur, du ma blâmer scénariste, du ma blâmer producteur ni réalisateur. Tey nit ki, li nga bëggul ñu def loola ko, kenn du la ko forcer. Man su may jaay sama marchandise, damay def le tout pour mu jar. Yow mi may jox nag nga defal ma pub, li ma lay imposer, bu fekkee ne que neexu la, doo ko def. Mais man li ma lay imposer pour mu jaral sama marchandise la rek. Mais yow yaay xam sa limite fu mu yem. Man j'ai des limites, te am na yoo xamante ne jomb naa pour def ko. Man damay sant Yàlla, bu ma duggee par exemple TikTok, mën naa fa gis 500 wala 400 commentaires, yëpp ay positif. Donc man je me dis que même bu dul man ak sama ay waajur yi ma dëkkal sax, ñi nga xam ne ñoo ma bëgg, waruma leen teg gàcce.
Mais philosophie bi nga yor, bari na ñu nekk ci milieu bi yoruñu ko, parce que koo ci waxal danaa man maa opté wu def cinéma. Kon su ma opté woo def cinéma, aw ma limite, lépp war naa ko def. Maanaam yow li nga expliqué dafa daal di résumé tout. Suñ la doon joué loo tey rôle prostitution, doo ko def?
Non, duma ko def, parce que bu ma ko defee, dañ may fay xaalis kese, ma am ci coow bu dul fay. Coow bi mën na positif comme mën na négatif. Coow la rek, dañ ko fi bàyyee. Xaalis la, day jeex. Mais nit ki, sa dignité ak sa personnalité, danga ko war a sàmm. Ba tey ki nga xam ne bu jàkkaarloog yow ñemewul la saaga, du am occasion saaga la ndax li nga def. Moo tax à chaque fois damay bàyyi xel bu baax ci lu may jouer pour nit bañ ma yeb, parce que dama nekk nit ko xam dama gaaw gis sama bopp, bëgguma ko ma yeb. Dama respecté nit nag. Tey dama lay jox cër bi mat sëkk ci yow.
Mais boo ma ko delloowul, dama koy récupérer waat ba pare toog di la xool. Moo tax bëgguma ko ma yeb.
Tey boo amee message boo leen di jox ñooñu nga xam ne ñoom ñooy joué loolu, loo leen di wax?
Nit ku nekk war nga am sa philosophie. Man duma nangu nit def loo ma lu ma bëggul def, duma nangu nit yóbbaale ma ci lu ma bëggul dugg. Xaalis fii lañ koy bàyyi, taar day jeex. Vidéo yi mën na dem ba suñu sët sëtaat di ko seetaan. Na rafet, lépp looy mënti def na doon loo xamante ne buñ koy wax doo sëgg, wala boo jàkkaarloowee ak ay kilifa ñu ne kii lii la def, doo sëgg. Waaw, bu leen ko alal jaral, bu leen ko bës jaral, ndax am na ñu fi nekkoon dañuy jékki-jékki ne ni waaye yow ana diw, ñu ne ni laay ay yow kooku dañ ko gëj a gis, ndeysaan, ci lu mu nekk, te pourtant tojoon na fi, mais kenn gisatu ko. Benn période la rek, bu jeexee jeex na. Donc na rafet.
Na rafet. Foofu la ñuy daal di tëjee jotaay ji nga xam ne spécial Tadjabone la woon fii nag ci këram. Ñu fekk si ko ba ci Rufisque, mu teral ñu, waaye tamit daal di ñu teeru, boole kook fameem baax yaatu. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di tàggatoo ak yéen mbokk internet Seneweb TV, ñu daal di continuer rek wéy di Tadjabone, demaat ci keneen.
Di leen jaajëfal, merci beaucoup Mohamed, merci beaucoup Nabou. Di ñaan rek ñu fekkee ko ay déwéni déwéni déwén. Ñi fi jógee, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na suuf oyof seen kaw, Yàlla xaree leen aljana firdawsi. Sama mag boobu di Aminata Faye, am ni ku ma xam rek xamoon nga ko, nekkatu fi. J'aimerais bien nag mu fekkee woon lii yëpp, waaw, parce que lu mu bëggoon la si man. Donc maa ngi koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla na leer Seydina Mohamed jiitu sa biir bàmmeel, soxna Aminata Faye, yow ak mboolem jullit ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla delloo seen njaboot. Ñi nga xam ne dañu tëdd feebar, Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla may ñu jàmm, xéewal yu bare bare bare. Indi nga fi xéewal nag, dangaa egsi rek mu taw. Merci beaucoup.